Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت الحليم الحكيم. Bokki daara ji, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi dellusiwaat ngir fas yéene fàttalente yéen lenn ci boole alxuraan yi nga xam ne baaxoo woon nañ ko fee jàllale ci bis bi ci waxtu wi, te ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk daara mu ñuy wax Moustapha Cissé. Xam naa ba léegi rek ñoo ngi ci saaru Namli. Yetti boole yi ñuy joxe ci foofu lañ koy tànne. Xam naa boole wi ci njëkk mooy ilayhim bañ maw ni juróom. Ilayhim yi nga xam ne du iggi du rëy, maw ni mooy rëy, boo ko rëyalut nag mooy ilayhim yi ñooy bañ a rëy, juróom yi la. Ak tor yi nga xam ne nekk na taati daroo, tar yi doon taati daroo yejjun la 13, tar taati daroo yejjun 13. Ak turaaban yi naar yett la. Baati turaaban moom mën na 11, waaye yett rek a ciy naar, yi ci des yëpp dañuy ñuul. Turaaban naar yi man na maa di 11 yëpp sax, waaye dama bëgg ngir ñu mën koo takk mooy tax yi naar rek lay indi. Boo indee yi naar rek, ku yegg ci yeneen yi bokk ci yi naar da ngay daal di xam ne day ñuul. Looloo gën a yomb jàngale yooye, jàngale yi boo ko defee mën nañ ko jaxase, waaye bu fekkee dañu tànn ñett yi naar indi, incha allah yi ci des boo ci àgg da nga ko xam. Kon nag turaaban naar yett ñu ngi koy tënke ranana. Kon boole yooyu ñoom dañuy wéyal incha allah. Ilayhim bañ moom ni juróom la. Bi ci njëkk nag mooy fan bi si ilayhim ca lan faal, ak ruddati ilayhim ca mbargaan muy suuratu Yusuf, falxawi ilayhim ca naxli, ak mursilatun ilayhim ak irjihi ilayhim yépp ca namli. Boo ko boolee mu jox la juróom. Ilayhim bañ maw ni juróom, fan bi si ilayhim ma nga ca lan faal, ruddati ilayhim ma nga ca mbargaan, falxawi ilayhim ma nga ca naxli, irjihi ilayhim, mursilatun ilayhim a njëkk ak irjihi ilayhim yépp ña nga ca namli. Soo ko boolee mooy juróom yooyu. Bu dee tar yi nga xam ne taati daroon la yejjul la 13, 13. Waaye boo ci génnee baatu wa am tarnaa moom juróom la, wa am tarnaa juróom, kooku ñu ngi koy tënke lahu hisuna. Lahu hisuna mooy laxraaf ak xoot ak hijri ak sulat, mooy suuratu Suhara ak namli. Ñooñoo wa am tarnaa alayhim, ñooñoo ko am, wala wa am tarnaa rek ñooñoo ko am. Laxi hisuna lañ koy tënk. Kon noonu ma ko waxee rek, laxraaf, xoot, hijri, sulat, namli. Su yooyu jàllee tarfu kii ci topp yata fattar na moo ci topp, yaar la. Baatu yata fattar na dikk na ñaari yoon, waaye tarfuhum a ko jiitu, tarfuhum ji ci birima moo ci topp, yata fattar na topp ci dikk na ñaari yoon ci alquran. Am na ca mareem, am na ca sooree baatu yata fattar na. Tarfu ka nekk ca namli, min tarfi nit ma nga ca sooree, waaye min tarfi yooyu xaasiraatu tarfee ko jiitu. Xaasiraatu tarfi dikk na ñetti yoon ci alquran. Xaasiraatu tarfi yett la, am na ca saabaam mooy sóoratu saxafaati, am na ca njombaan ak ki raxmaan. Kon xaasiraatu tarfi yett, baam, njombaan, raxmaan, min tarfin xafiyin ca sooree moo ko jeexal. Tar yooyu yëpp boo ko boolee dana taati daroo la ak raa, mën na la jox 10 mooy tar. Moo tax ñu ne tor, waxuñu tara, waxuñu tarat. Am na yu jàll, waaye bu dee tar rek yem fa 13 yooyu la. Bu koy defee ma teg ci boole turaban naar naa yett, Ranna na raxdi naxli namli ñoo am turaban yi naar. Sooratu raxdi, sooratu namli ak sooratu naasihaati, raxdi namli naasihaati. Turaban naar yett ranna na raxdi namli naasi naba i, naba i la du naasihaat, daan turaban suuratu naasihaati da cee topp, kon suuratu raxdi namli naba i la. Bisimilah, boole wi njëkkee woon mooy ilayhim bañ moo ni juróom. Boo koy seet da ngay dem ci saaru lan faal ci isi bi wax la moo ca robu jëkk ca da nga fekk wa immaa taxaafanna min xawmin xiyaanatan fanbizi ilayhim. Saaru mbargaan muy sooru Yuusuf ci isi bu maa ubariwu moom it ca robu jëkk ca da nga fekk wala ma fataxu mataahahum wajadu bidaatahum ruddat ilayhim. Saaru Nahl ci isi wa xaala laahu ci robu wallaahu faddala ba'dakum da nga fekk fa alxawi ilayhimul xawla innakum lakaasibuuna. Saaru nam li ci isi ba xaalu anum ñu ci robu allah taloo foofu da nga fekk yaar, da nga fekk wa inni mursilatun ilayhim bi hadiyatin ak irji ilayhim fala naatiyannahum bi junuudin laa xibala lahum. Soo ko boolee muy ilayhim yi bañ maw ni juróom yaa ngu noonu. Bu dee tar yi ma la waxoon ne la taati daroo la in yejun la te am tar naa ji ñu du ko tënk juróom lahu xisu na laxraab ji da ngay dem kon ca saaru laxraab ci isi bu alif laam miim saad ci rubu wa ilaa haadin foofu da nga fekk am tar na xali mataran fan su kay ko xaqibatul mujrimiina. Saaru xoot ci isi bu ilaa ma ci isi bu amin dabbatin ci rubu xaalu yaa saalih da nga fekk am tar na xalay xaala kooku am tar na xalayha hijaaratan min sijjiilin. Saaru xijri ci isi bu alif laam ree ci robu wa nabihum nday an dayfi da nga fekk am tar na alayhim hijaaratan min sijjiilin inna fi saalika. Saaru sulat mooy suur son raay ci isi bu xaalu wa noominu ci robu ju jëkk jëye da nga fekk am tar na ali mataran fa saa amatul munsarin inna fi saalika laayatan na ci toog. Saaru nam li ci isi bu famaakaana ci robo ju jëkk yi da ngay fekk am tar na ali mataran fa saa amatul munsarin xul alhamdulillahi moo ci topp foofu. Kon juróomi wa am tar naa yaa ngi noonu. Bu dee tarfuhum ji nag da ngay dem saaru birima ci isib afman di xeramu ci rubu alam tara ila sina baddaloo da nga fekk mutiina muqni'i ru'uusihim laa yartaddu ilayhim tarfuhum. Bu dee yetta kii bu dee yetta fattar na yi yaar yim doon saaru Mareem ngay dem ci isib xaalaa la maqul, waaye ci rubu jannaati haddin ni ci wax Rahmaan foofu da nga fekk yakaadu samaawaatu yatafattarna minhu wa tansaqu l-ardu wa taxiru jibaalu haddan. Ak ba nekk ci saaru sooree ci isib ilayhi ca roba jëkk ja mooy yakaadu samaawaatu yatafattarna min fawqihinna wal malaa'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Kon yatafattarna yaar yooyu la. Bu ko defee da ngay ariyaat dir siwaat ci saaru nam li ci isib xaalu anuumi ci robo ji allah taxloo itam da nga fekk xaalal si hindoo hilmun minal kitaabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Kon ci dir siwaat nañ ci foofu. Nga jàll saaru bu dee tarfi yi da ngay dem saaru baam ci isib wa ma ansalna. Baam nag boo ko dégg mooy suuru saafaati ci nisu fu unsurul la siina foofu da nga fekk waxin dem xaasiraat tarfihin ka annahunna baydun maknuun. Saaru njombaan yi boo ko déggee mooy suuru Daawuda ci isib fana mas naahu ci nisifu jannaati da nga fekk waxin dahum xaasiraatu tarbi atrabun haasa maa tuu'aduuna. Ak ca saaru raxmaan ci isib boobu ci muy bayaan saaru bayaan mooy isib raxmaan ca raba jëkk ja da nga fekk ne fii hinna xaasiraatu tarfi lam yatmithunna insun qablahum wala jaanun. Su ko defee nga arrière jeexale ji ko ca saaru yu sooree ci min tarfin jooju mooy saaru sooree ci isibu ilayhi ci nisifu aw yoobi xuuna da nga fekk watariyam yuraduna alayha xaasiina yansuruuna mina xaasiina mina sulli yansuruuna min tarfin xafiyin. Kon tar yooyu yëpp saati daroo la moo nekk 13. Bu dee turaaban naar yet rànna na demal raxdi ci isibu wama ubariw ci robuhu wa in tajab kooku da nga fekk wa in tajab fa jambun xawluhum ay saakuna turaban inna la fi xalqin jadid. Saaru namli isibu fama kaana ca roba ju jëkk ja waxaala la sina kafaru isaa kunna turaban wa aabaa'unaa a innaa la muxrajuuna. Saaru naba i isibu xàmma ca roba ju jëkk ji da nga fekk wa yaqulul kaafiru yaa laytani kuntu turaaba. Baax na, kon ñoo ngi taxawlu foofu. Lu ci dëng rek ci ñun ñi doon wax la, lu ci jub nag ñu sante ko Yàlla.
In uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah li tawakkaltu wa ilayhi unibu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.